Waaw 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 waaw. Maa la bëggee man de bëgg naa la ku baax nga.
Papa Njaay gewel, Papa Njaay na moom nañ la loole Papa Njaay.
Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Liiru liiru kataan la. Lii dañ ko jàpp ci gàllaaj dégg la gëm. Waaye dara.
Papa Njaay namoon nañ la.
Lii de fa voilà liiru fa naa rek. Ndeysaan.
Ak doyloo Amadou Fall, Amadou Fall Njaay biram ñoo bokk Njaay.
Ndeysaan.
Góor bàyyi Lalla Fall ma Fall.
Yow dégg la bien ma nga fële. Liiru yaa bon.
Damel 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 yaaya Faale ma faale yow ma faal jële sama waay nga.
Ah ah cam. Ah liiru. Wallaay.
Billaay ma faal billaay yow de sama waay nga.
Billaay.
Ooy ma de bëgg naa la. Xaaral Papa Ndiaye takk féeri.
Sama gars yi tey dama leen indil, xaaral xaaral taxawal. Sama gars yi tey dama leen indil Papa Ndiaye géwal. Papa Ndiaye géwal l'international borom IOA laa leen indil tey. Exclusivité ci Sankara Mbaye maa leen ko jox ndeysaan. Papa Ndiaye géwal. Papa Ndiaye géwal. Mu boole la ca. Mu boole la ca waaw waaw. Waaw.
Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, Papa Ndiaye dina ma say neelooy Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, Papa Ndiaye liggéey na Papa Ndiaye.
Pataki. Waa càkkit gi ràcci ki te pata. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Maa ngi ni. Baye Fall Baye Fall.
Soo bëggee gis ku baax demal ci moom, soo bëggee gis ku gore demal ci moom, sooy bëgg bëggal ku mbokkum yaayu Balla Gaye
Waaw waaw.
mbokkum yaayu Balla Gaye liiru jaane yow.
Ko jiitu na leen sani karawas janjili bu ko ñotu mbir wax woo damu woo ku la séentu ca gannaaw moo ca xala des.
Yaa yewen gore.
Yaa nga ca kanam.
Na ko xoolal ey te ma way la wane la ndax da nga gore doomu yaayu Balla Gaye ngir xoolal ku su neree baax xam nga lu muy doon. Day am jom nangoo liggéey duru baayam ak jamono jamu tolloon muy njëriñ. Liiru ey ne leen liiru liiru ne leen liiru liiru ne leen liiru
Liiru.
wuy liiru
Papa Ndiaye liiru.
ne leen liiru
Liiru.
ne liiru liiru dafa génne fecc bu bees. Ne leen liiru dafa génne fecc bu bees. Ne leen liiru dafa génne fecc bu bees. Liiru njàkk bu déggul olof bu jàppee sàcc xam nga lu mu koy wax.
Eh ndànk rek liiru ndànk rek bul mbëkk miir bi de.
Danaan gisal turpitin intaani maa ni ci kenn ban kamarko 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 ey kamarko ey kakuure ey butakale butakale bulon butakale bulon butakale ey butakale ey bukuure yaa ko wax de ey butakale liiru yaa ko fecci doomu nday Balla ñëwal loo ko wax.
Curuxu curuxu liiru boy bu la jàppee da lay curuxu curuxu.
Ah
Kaw lañ jëm. Feccal Boy Niang, day bañ a fecc Boy Niang. Sama gars yi.
Ey feccu mbana. Ey feccu mbana. Ey feccu mbana.
Sama gars yi, mbasa mbasa. Léegi nag nañ mbasa mbasa, ñu waxtaan ak nday tey star bu mag bi.
Ndeysaan.
Fa tabaar fa kàlla, macha Allah, muy Papa Ndiaye géwal. Lii yëpp dafa bokk liiru, liiru, lii yëpp dafa bokk ci kii liiru. Tey nag gis ngeen sama gars yi, aar bi.
Aar baa ngi noonu.
Sama gars yi nag, fa tabaar fa kàlla, macha Allah, dëgg la.
Waa ndeysaan, sunu père bu ñu ñëwee fii New York.
Aha.
Faaw ñu ñëw fi siyaar ko.
Ndeysaan.
Wax ni namm nañ la.
Looloy dëgg.
Gëj laa gis.
Maa leen raw.
Nga yàgg ñoo bégal.
Ndeysaan.
Waaye Sankara Mbaye.
Waaw.
Tey la tey.
Sunu père a ngi nii, fa tabaar fa kàlla, macha Allah, mooy Papa Ndiaye géwal IOA.
Dama kontaan lool.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax aar dafa yaatu.
Dëgg la.
Te ndeysaan, bu ma ñëwee tey jii, fekk fi géwal Mbaye ak Babacar, macha Allah, ñu def lu neex, lu am solo.
Babacar.
Ndeysaan.
Ma di leen seetaan, di leen suivre, ndax dañ ne doomu jaan dañ ko loo doon sa ndey sa baay mu ne màtti.
Ndeysaan.
Te lu juddoo ci tànk bu naawul jaaxale borom.
Tamit dëgg.
Te it li ngeen di def nii, macha Allah, dafa neex, dugg ci xol. Ndax bant bi koy tëgg dafa dee. Der bi koy tëgg dafa dee. Loxo bi koy tëgg di dund. Kon nag dara fa neex ba pare metti.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon nag maa ngi ñaan. Yàlla na Yàlla yokk xéwal di Sankara Mbaye.
Doguma la, Papa Ndiaye, fa tabaar fa kàlla, macha Allah, dañoo ñëw fii ci New York fekk la fi.
Dëgg la.
Te bu ñuy wax New York, New York, ndaanaan bu mag bu fi nekk di kulli faddalin, yàgg bégal sénégalais yi. Yow la ba yow ba sombi jafee nga bif teg.
Dëgg la.
Lu mu mënti doon ci àdduna, sig seeg lépp, yow ba ngay doon li nga doon. Ñun juddooguñu, fa tabaar fa kàlla, macha Allah, nekk ay xale yu ndaw fan la. Moo tax bu ma ñëwee ba fii New York, gis la fi nga nekk ndaanaan bu kulli faddalin, damay woo ak gars yi nag, gars yëpp jógaat nag. Ñu ne nag Papa Ndiaye ngi nii, man foo artiste nekk danaa la feeñal. Waaw.
Waaw, jàmbaas yàqul seen bu dul yëpp.
Waaw.
Te kii mooy liiru jaan.
Waaw, liiru jaan.
Ndax liiru samay bàkk lay bàkkoo.
Dëgg la.
Taas bàcc kin tamasaaxin.
Taj Kooku ba mu koy yàgg na.
teg kooku maa ko tëgg. Kii sa mbasaaxin.
Ndeysaan, waaw, IOA, waaw, ndeysaan. Mayaat ma ko, mayaat ma ko, mayaat ma ko. Bin bin. Tannaas rajaxe. Ndeysaan. Rek. Ndeysaan, mais déggal ma loolu. Mais Papa Ndiaye, mais Papa Ndiaye, mais Papa Ndiaye, ba léegi fa nga ne woon yaa nga fa de.
Wuyu ma.
Ah.
Waaw, liiru Sankara Mbaye.
Waaw, liiru.
Xam nga moom. Ndeysaan, ndaanaan bu mag la.
Dëgg la.
Ndax grand bi nag, dafa war a dafa jot nag mu ñibbi Sénégal.
Waaw, incha Allah rabbi, bientôt rek.
Grand yi non,
Foofu de dëkk ba wow na de, ah.
Waaw, non, d'accord, waaye nag grand bi yàgg na fi te dafa bàyyi ñaari jeeg foofu.
Maa la ko wax.
Waaw.
Day rube.
Ma ne ko dañ nangu nañ ma.
Waaw, nangu na la grand.
Waaw, non, maa ngi.
Non, dina dem incha Allahu rabbi. Dëkk ba wow na de, bàyyi ñu fii rek.
Waaw, grand bi am na fi 14 ans.
Waaw, damay wàcc album rek ma fan jëm.
Liiru, liiru, àdduna lay seetaan, àdduna.
Non, damaa bëgg grand.
Dañoo namoon grand, xoolal ñëpp a ngi joxe ay kër, ndeysaan. Grand bi gars yi, oh oh, yaram daw na. Ay bëggante la. Waaw waaw. Waaw waaw.
Papa Ndiaye mën a way.
Ba mu wayee lu mu wax.
Papa Ndiaye mën a way.
Ba mu wayee lu mu wax.
Nee na Papa Ndiaye mën a way. Nee na xoolal. Na ba cagi. Ñu naan ba cagi ba cagi. Ba ca ca gin gin dal gi gin da bax. Bax dal gi da bax da gu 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 gu. Ci sa bax gis. Ba ca ca.
Waaw waaw waaw. Ay léegi cax gi tax tax rek waay foofu wàcc na.
Waa Liiru Jaan.
Fii wàcc na.
Ma ne ko Liiru.
Waaw.
Koy bëggee.
Di
Barke Rasulullah. Muy naan suñu papa nag di sama mbokk.
Waaw, xam nga lu ma neex ci yow.
Waaw.
Xam nga lu ma neex ci yow.
Dëgg la.
Ay jamono.
Dëgg la.
Naka daal.
Dëgg la.
Sénégal.
Ndeysaan.
Nekk gaa yàgg doonoon jeudi jot.
Ba ñëpp ñëw rek.
Ndeysaan.
Ñëpp ñëw ramee.
Kon liiru jamono jooju ndeysaan.
Si maa ngi koy rappelé. Grand bi.
Aha.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba jamonoy ramee. Grand bi soirée sénégalaise.
Ndeysaan.
Moo ko njëkk a def ramee jour par jeudi.
Ah.
Di toj ramee.
Dëgg la.
Grand bi ndaanaan ku lépp.
Ndeysaan.
Man nag xaw ma qu'est-ce qu'il y a.
Ndeysaan.
Mais ndax ñëw non da nga war a ñëw Sénégal nag.
Waaw, léegi
non da nga war a ñëw.
Mais grand, dañu wax sa diggante ak Ndongo Lo ma woon. Ndax ñëpp a ngi naan ci kii moo taal Ndongo Lo.
Waaw, non dëgg.
Ndongo Lo mu sëñ Fallou.
Sëñ Fallou,
dama koy ñaanal fa mu tëdd.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla xare ci àjjana.
Amiin, amiin yaa rabbal
Te nag am nañu rafet njort ci moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax bëggoon na yaayam lool.
Ndeysaan.
Maratu Fall.
Ndeysaan.
Lépp lu mu mës a am yaayam.
Ndeysaan.
Te it ba ma koy woo ci sama album, damaa defoon benn soirée ravin.
Ndeysaan.
Invité Salam Diallo sama doomu ndey. Invité Thio Mbaye. Invité Fallou Dieng ak Ali Kassé.
Ndeysaan.
Ak dem si Yàlla.
Loolu yan année la woon?
Loolu maa su ma juumul année 99 l'an 2000.
Ndeysaan, ndeysaan.
99 daal.
99.
Bi Ndongo ñëwee, Ndongo Lo daal di siif.
Soo bëggee gis kuy mbalax demal ci moom. Soo bëggee gis ku baax demal ci moom. Sooy bëgg bëggal lu baax.
Ndeysaan.
Sooy nopp noppal lu baax. Papa Ndiaye
Man de bëgg naa la ko. Maa la bëggee, man de bëgg naa la ko. Waaw waaw.
Maa la bëggee man de bëgg naa la ku baax.
Maa la bëggee man de bëgg naa la ku baax.
Papa Ndiaye
Waaw waaw, moo mën a way.
Papa Ndiaye waaw. Idrissa mooy sa baay.
Waaw waaw. Avec Sankara Mbaye, tout est possible. Waaw waaw, Papa Ndiaye ngeen ak leen ci Ndongo Lo ba mu ñëwee.
Ci la siifee air boobu.
Ndeysaan.
Bi mu ko siifee.
Waaw.
Salam Diallo ne ma mais Pape kii mën na way ravin di toj.
Ndeysaan.
Ah.
Barka Rasulaay booba sama jarbaat Abdou Thiam. Mi ko doon tëggal dogo Faali maa jor kuma Samba yaay joloon.
Ndeysaan.
Abdou Thiam di sama doom, papaam di sama mag.
Ndeysaan.
Ñu daan ànd ñoom ñëpp Pikine. Booba Abdou Thiam mooy tëggal Papa Ngom mago Omar Sène bu daan simb. Ci jamono jooju sama jabar organisé na simb su rëy Colobane, Papa Ngom a ko simb.
Ndeysaan.
Beneen bi Sadio Ndiaye simb ko. Sadio tamit di sama mbokk.
Ndeysaan.
Nekkoon sama di sama mbokk tamit moom it sama simbal sama jabar.
Ndeysaan.
Temps boobu simb dafa xew.
Dëgg la.
Léegi Ndongo su may tëgg ravin day ñëw ndeysaan ci biti lay taxaw noonu. Su ñëwee na ma grand dugal ma, ma dugal ko. Beneen ma jaar ci ginnaaw ak sama oto.
Ndeysaan.
Mu daal di taxaw foofu woy, kenn may ko 1000 francs, keneen may ko 500, mu dugg billet, jënd billet dugg toog.
Te temps yi siiwagul woon.
Waaw, boobu siiwagul. Léegi nag bi ma jaay di coombaay di ma gërëm di ma tàgg di wax ci man lu rafet coow. Ci la Ndongo siif ne boo bëggee gis ku tëgg dama ci moom air bi nag toj Sénégal. Ma dugg studio woo ko. Studio 2000 boobu mi ngi nekk cité Biagui.
Cité Biagui lu yàgg la Ndeysaan.
Nekk Yoff. Booba mooy deux mooy cité Biagui boobu moo jur 2STV. Boobu El Hadj Ndiaye moo fi amoon studio bu mag.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ak studio Youssou Ndour xippi.
Ndeysaan.
Ma enregistré foofu cassette boobu. Bi ma ko defee Yàlla def na Ndongo ma daal ne dama koy woo. Bi mu ko woowee mu ñëw, Talla Diagne bi ñu indil reer. Producteur bi Talla bi mu ñu indil reer.
Talla Diagne.
Ma daal ne ko nag tey dibi lañ bëgg.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee dégg voix bi ne ma waa kii kan la? Man ko xale bee toog la.
Ndeysaan.
Ndongo gi sol benn cap ne ak jean toog.
Nekk xale.
Waa nekk xale mu ne ma bi neex na de macha Allah.
Ndeysaan.
Man ko kii kay li ma bëgg mooy li nga ma koy fayal mooy produire ma ko. Talla na ma dinaa ko produire, ci la produire Ndongo.
Ndeysaan.
Ndongo def cassette bu neex. Morceau bi mu génnee.
Moom la def it, morceau boobu la def it.
Waaw, morceau bi génn non ci sama album la ko def ci AOI, morceau bi génn toj Sénégal.
Ndeysaan. Lu yàgg dëgg la.
Ñëpp di ko coow. Yàlla nag def nag macha Allah fu may dem ñooy ànd.
Ndeysaan.
Fu ne lañ daan ànd maak moom. Ba Yàlla def ba bi muy ñëw fi Amérique maak moom ñoo ànd ñëw fii.
Ndeysaan.
En 2003 boobu Assane Diouf mel na ak.
Assane Diouf sama waa ji ndeysaan.
waaw Ablaye Ndiaye bu Atlanta.
Assane Diouf sama waa ji nangoo de, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Abdou Thiam Baye Demba.
Assane Diouf mi nekk ci jël la wax.
Arona.
Assane Diouf lay wax.
Bari woon nañ daal macha Allah. Nekk lu jaar yoon. Ñu joué fii New York, joué Washington, Cincinnati, fu ne la ñu wër ci Amérique. Macha Allah. Du ma ko fàtte mukk. Kon nag Ndongo mu wax ci man lu rafet.
Ndeysaan, dëgg la.
Ba muy joué dafa joué ba pare jooy.
Ndeysaan.
Di ma dugal daal ne grand tey man dama daan way ay simb. Tey yaa tax tey Sénégal gépp dégg ma ba ma ñëw fii ci Amérique. Kon tey man Grand, li ma defal mënu ma la fay. Jooy, yëkkati li mu dafay jooy ba kolos ne ko noo arrêté jooy yi nga way. La mu nekkoon ci poosam yëpp mu jox ma ko.
Ndeysaan.
Jiili ñaa tamit di nit ku baax, di nit ku ñàkk.
Jili manager.
Jox ma sama cër lool. Moom it maa ngi koy nuyu de passage ca Espagne.
Ndeysaan.
Sama frère ak Serigne Mor.
Ndeysaan. Kon dese Ndongo Lo bi fan fii la la fekk?
Waaw, des noo des na Ndongo Lo Sénégal la ma fekk.
Ndeysaan.
Parce que dañuy ñibbi si, ñoo àndoon ñëw ci déwén sa la gaañu. Ndax bi ñu ñëw fi sax daanaka wérul woon.
Ndeysaan.
Mais mu doon parti du ndeysaan. Bi ñu ñibbee nag après nag ci la ba ci déwén si. Bi ma génnee album jongo ma dekko natt bi ak jaay fonde bi. Ñu ñëw ba sama kër, jaar sama kër di ma tooñ naa ma grand dégg na, xam nga dafa mën a mbalak. Di ma mbalak naa ma grand dégg naa la yaa way jaay fonde ak jongo ma dekko natt. Ndeysaan. Mais góor dëgg Macha Allah.
Continuer.
Nit ku baax. Nit ku am kóllëre. Nit koo xamante ne boo ko def bu sakk jëf. Mooy Ndongo Lo bu Sëñ Fall. Yal na ko Yàlla fay. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Ndax Sénégal duñ ko fàtte. Duñ ko mës a fàtte ci àddina Sankara Mbaye. Ndongo Lo kenn du ko fàtte.
Tey fi taasu mi toll.
Waaw.
Aar bi toll tey, boo ñu doon wax, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, li ma ci gis mooy macha Allah, xale yi ñu ngi def.